Asalaamaaleykum, ñu ngi ziare góor Yàlla yëpp, di sant suñu borom bu baax mi ñu boole ci ëxlu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, di ñaan Yàlla yokk ay leeram te may ñu ñu dunde lim ñu jox seen anam bu gën a selle. Ndax ginnaaw bi nga xam ne taalibe Yàlla dimbali na la ba nga dajeek nitu Yàlla mu yar la, yeggale la ci Yàlla, yow nag la lay war mooy gannaaw mucc nga ci ignorance, muy ñàkk xam Yàlla. Kon ki xam dafa war a jëfe li mu xam. Jëf woowu nag dafa laaj mu sell. Kon ki xam te jëfut la mu xam, wala boo xam di dunde xam-xamam bakkenam, kooku de lam cey jële mooy xalku rek. Et merum Cheikh Moussa, waaye meru ku lu góor Yàlla, waaye meru Yàlla. Ndax li ñu ne du caaxaan, du foo, nekkul ni dafa am looy xam ci Yàlla ba tax nga dunde nu la neex, wala ngay waxee xam-xam bi noo xamante ne bir na la ni suñu borom gërëmut ko, Cheikh Moussa gërëmut ko. Kon nit ki buñ la xamalee Yàlla, da nga war a doxee dox wu sell. Mooy lan? Laa ilaaha illallaah dàkk ak saxal la. Mooy nit ñaari option la, mooy fujuraha wa taqwaha, muy kàccoor gi ci moom ak ragal Yàlla gi ci moom. Kon yow mi xam Yàlla nag, yow yaay xam ni la ñu war a dàkk mooy kàccoor, mooy topp bakken. La ñu war a topp nag mooy takkuwaaga, muy ragal Yàlla. Foofee nag la ñuy toppee nitu Yàlla, ndax ñoom du ñu waxe seen bakken, wax rawatina ñu koy jëfe. Kon bu fekkee ñun la ñu yoroon, ñoom la ñu yor, tey nag yëg nañ ko di ko dund, mooy ñu fexe di dàkk bakken te di samp lan leeruk suñu borom. Su ko defee la ñuy war a yëg ci Yàlla dinañ ko yëg, fañ ko war a yegg dinañ fa yegg, te suñu borom dina gërëm nitu Yàlla yi, gërëm ñu jëriñu fii ak fu ñu jëm. Leneen lu dul lool nag mooy loru ak alku ak wane Cheikh Moussa noo xam ne moom melut ko. Cheikh Moussa mos ak dunde bànneexu bakkanam, Cheikh Ibra noonu, Sëñ Tuubaa noonu, yonent bi noonu. Kon yow góor Yàlla bi ne ci ñoom nga jëm, yoon bi mooy jiyaatul akbar, mooy jiyaat ak sa nafsu. Kon amul fooy yegg ci Yàlla bay jaamu nafsu. Képp ku jaamu nafsu yaa ngi shirku, ndax mooy xërëm bu mag bi. Kon nañu defaraat toogaay yi, xam ne li ñu ne du foo, te amoo loo xam ci Yàlla rek bala araamoon dagan wala daganoon araam. Lu baax lu baax lay doon, lu bon lu bon lay doon. Loolu tax mu ne ku def lu baax gis, ku def lu bon gis. Kon nañuy def lu baax, di wax lu baax ngir ñu mën a am lu baax. Te nag sellal gi mooy lan? Ginnaaw ba ñu Yàlla jubalee, ñu jëlaat yëpp, yëg ni Yàlla rek moo ñu ko defal, te bañ ci gis suñu bopp, bañ see xeeb ku melul noonu. Asalaamaaleykum.